Bu am solo la parce que fondation 221 bi nga xam ne ñoo fi teew tey, ma leen ay remercier également, ñoo ma jàppale tey dans un partenariat gagnant-gagnant ba tey ñu mën a mettre à la disposition ci district sanitaire Ndofane un matériel d'une valeur de 272 millions hors taxe, hors douane. Donc don bu am solo la parce que soo gisee mu am ay appareil électrocardiogramme, am ay matériel échographie, am ay lits maternité, am ay lits d'accouchement, am ay matériel d'hémodialyse, am ay matériel pour les handicapés, ay chaises roulantes, am ay béquilles, am ay consommables, am ay masques, presque lu mot ay 10 000 masques, am ay appareils yoo xam ne ak carter ak yëpp, lépp loo xam ne poste de santé soxla na ko, mbaa centre de santé soxla na ko, mbaa hôpital soxla na ko, mu ngi ci don bi. Donc loolu am solo la. Loolu nag maa ngi ci sant Yàlla parce que man aussi loolu mooy sama ambition. Sama ambition mooy lépp loo xam ne gis naa ko mu nekk loo xam ne day jëmal Lagem kanam mbaa day jëmal nitu Lagem kanam, ma jàpp ci. Kon nag damay remercier waa fondation bi, di remercier également le médecin chef de district bi nga xam ne moom lañ liggéeyal depuis 5 mois ba matériel bi yegg si Ndofane. Kon dañ koy remercier bu baax. Matériel bu baax la. Di leen ay invité également rek ñu jàpp ci matériel bi, utiliser ko, utiliser bu baax ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo ñu jàppale muy fondation 221, ñu mën a liggéey ak ñoom ci yeneen fànn santé ba nga xam ne loolu danañ ko am aussi indil leen ko, parce que partenariat bi du yem fii, day continuer. Te lépp loo xam ne tey médecin bi def na ko expression de besoin, mu nekk loo xam ne centre santé bi da kaa soxla mbaa poste de santé yi soxla ko, danañ ci taxaw incha Allah ba fexe ba loolu nekk loo xam ne luy ñëw ci ñoom la. Te yaakaar naa ci waa fondation 221, te xam naa ne aussi danañ ma ci jàppale bu baax a baax a baax a baax dans l'intérêt de la population de.
Yëg buñ ci am mooy ay kàddu sant lañ njëkkee donc ci monsieur Cheikh Ndiaye, Cheikh Mbagnick Ndiaye mi nga xamante ni ci mbaaxam ak sens de responsabilité, xam fi mu bokk te di leen dimbali, moo ko yëkkati ba tax mu lëkkaloo ak ay partenaire am ba ndimbal lu am solo bi tey ñu jot ci. Comme ni nga ko waxee sànq, liggéey nañ ci lu yàgg, mais processus bi yëpp ay facilité rek lañ ci am ci côté ak diligence boo xamante ni mbir mi gaaw na sax ba jaaxal ñu. Donc duñu def lu dul di ko gërëm, di ko sant ci li nga xamante ni yombal nañ ko ba mu dugg suñu loxo. Di wax ne équipement yi ak matériel bi tamit luñ si jëfandikoo rek pour population yi la, pour askan wi la. Mu nekk fi centre de santé Ndofane, nekk ci poste de santé yi nekk ci district bi yëpp, nekk nañ ci limu 20, ñoom ñëpp ñoo ci bénéficier, ku ci nekk gis sa bopp. Donc daal ay kàddu remerciement la, cant ak ngërëm. Di woo tamit doomu dëkk bi ñi nga xam ne ñoo dëkkee terroir bi, am ay possibilité tamit ñuy gën di inspiré wu ci geste bii mu def, ndax mën naa ni soxla nañ ko parce que dañoo nekk district boo xamante ni peut-être dooleem bariwul. Donc partenariat yu mel nii dañ ko soxla lool. Donc duñ def lu dul encore di ko gërëm, di ko sant, di ko remercier ci loolu.
Li fi Cheikh def nag tey, dama ne guléet la, guléet la, musu fi am, guléet la. Bëri na ay département yu ko bëgg te amuñu ko. Tey Cheikh indi ko fii dans le district de Ndofane. May district bi sept communes moo fi nekk, mais centre de santé bi gën a mag fii la nekk si biir Ndofane. Fi xam ngeen ne Ndofane dëkk cosaan la. Lépp lu wër, commencé Pont Noirot ba nga dem Ndiédieng, ba nga dem Taba Mudaay, ba nga dem Thiaré, ñëpp ku si jaaxle fi nga jëm centre de santé de Ndofane. Kon nag bu Cheikh ñëwee indi équipement bu toll nii gën mouvement 221 jàppale ko, ñun si turu département bi ak turu population département bu Kaolack dañ fi ñëw félicité ko, gërëm ko, ñaanal ko, woon ne cadre yu mel ni Cheikh Ndiaye moom la président de la République soxla, Macky Sall, ndax ñëpp xam nañu ne tey bu toppoon rek moom ak njabootam, Cheikh bu ko neexoon mu toog ndax mu am lu leen yore. Waaye nag mu jàpp ne moom bu yemee rek doon njabootam ak ay mbokkam, kon matul li mu nekk. Mu ñëw ne man dama bokk waa Lagem, bokk ak waa département ak région Kaolack, lépp lu ngeen jàpp dinaa jàpp ànd ak yéen. Di wax ne rek suñu xol sedd na, kontaan nañu, ñu ngi ñaanal Cheikh, di ko félicité bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.